Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñu tàmbali suñu waxtaan, ñu teg suñu baaraam ci benn mbokk mu ñuy wax, def naa waaju baax la, waaju baax lañ ko tuddee, ci théâtre yi la nekk. Ma gis ko mu def benn vidéo ci TikTok, muy wax nee naay lu jaaduwul woon ci nguuru Macky Sall, di féliciter nguur gi fi nekk. Loolu nag moom yaakaar naa ne nun la ko defal, ndax wet googu moom lu ci waay wax rek danga yaakaar naa ne suñuy wax ngay répété. Waaye nag dama koy bàyyil benn laaj rek: fan la nekkoon bi nga xamee ne loxo yooyu muy wax ne baaxuñu, loxo yi yoroon réew mi, moom fan la nekkoon bi nit ñi taxawee ne loxo yu bon yooyu nga xam ne moo ñu yoroon dañoo bëggatul mu yor ñu? Ndax man dey xëy na sama dem ak sama gis bariwul, waaye dégguma ko woon, gisuma ko woon ca lenn luy weddi loola. Foofu la ñuy yem ci laaj boobu. Ma gis koo xam ne kii itam mu ngay sikkal wolof, làkku wolof. Làkku wolof nag, ku ko sikkal da ngay sikkalaale xeetu wolof. Sikkal ga mu nga cay dugal ay kàddu yu mel na wolof amul cosaan, wala wolof dafa àbbi ay baat yoo xam ne yii cosaanoowu ko. Loolu moom dama yaakaar ne gàttum xel la ak ñàkk xam-xam, ndax àddina sii, xawma beneen planète de, làkk yi fi nekk yépp yépp yépp, benn bu ci ne am nga koo àbb ay làkk, ay baat. Xool leen Inde ni mu soree, Inde ni mu soree ak Sénégal. Baatu caabi ñoo ko bokk, caabi ji ñuy tijjee. Léegi da nga naan Inde ñu ko jëkk a xam wala ñun ñoo ko jëkk a xam Inde? Ndax caabi de yaakaar naa ne ñi fi juddu 100 at ak 200 at ak 300 at ci ginnaaw, baatub caabi lañu amoon, xamoon, moom lañu xamoon. Xam nañu nag xomb wala nga ne ngomb mooy kànnaar gi ngay dégg, kàdd naa, baat ba fa la jógee, muy ci tubaab. Tubaab boobu sax ñu taxaw ci baat yi nga dégg lu bare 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 tubaab commencé ko al, ci arab la ko jële, aljabre, alchimie, yooyu yépp ci arab la ko tubaab jële. Émir, calif, Coran, hadis, noonu la ko tubaab di waxe, parce que noonu la cosaanoo. Li tax nag tubaab di ko tudde noonu mooy dafa judduwul ci tubaab, te bi mu ñëwee ci tubaab fekku fa lu ni mel. Noonu nag la tubaab la lang war a doxe. Gis naa fii ci réew mi sax ñoo xam ne ñii indi nañu ay baat di ko tudde loo xam ne lii cosaanoowul ci réew mi. Loolu du njàngum wolof nag, loolu du règle ci njàng, ci làkk wu ñuy làkk. Su fekkee ne dafa am lu jóge bitim réew ñëw ci ñun, fekk ñun ñu am nu ñu koy tuddee, mën nañ koy tuddee noona ci wolof su dee lu ñu xamoon la. Masalan oto, oto bitim réew la jóge, tubaab yi ñoo créé oto indil ñu ko fii, muy lu bees loo xam ne xamuñu ko woon, musuñu koo gis, kon mënuñoo am baat buñ ko mën a méngaleel. Lu ñu wax leneen lu dul oto dañ koy yàq. Soo nee waruwaay, yàq ko.
Soo nee daamar, yàq ko, ndax ba daamar arab la. Loo indi danga koy yàq lu dul oto, parce que oto du suñu cosaan. Banque bii boo ko bëggoon tuddee dencukaayu xaalis, tuddul loolu, tuddul loolu. Kon baat langue noonu lay fonctionner. Gis naa ci lu ne, même téléphone bii ñuy wax jolloosoog nangam, dégg naa ko, mën naa nekk. Waaye jolloosu ci baatu wolof de, suma juumul, mooy nit taxaw fële ngay wax di yuuxu, muy di jollanteeg moom ay kàddu. Loolu bokkul ak téléphone, ça n'a rien à voir. Nañ ko tuddee téléphone, ñépp xa ànd maase xam ni moom mieux. Loolu daal laa jàpp ci ne langue daal noonu lay fonctionner, noonu la ñuy abbe baat ci langue. Su dee nag dafa ñëw ci ñun, lii këyit la tudd, am na ñu koy wax, te këyit gii ñu koy tuddee ci arab la jóge, ci arab la jóge. Boo nee kii, ñu ne la mbaxane la. Mbaxane moom wolof daf koo xamoon laata tubaab di ko indi. Kon lu nekk dañ koy tudde la nga xam ni mooy cosaanam. Foofu laa yem ci kàddu googu. Ma dégg nag suñu benn doom joo xam ni jii daal, fan yee ci ginnaaw gisoon naa ko muy wax ay waxam. Ma yaakaar ne day yem ci di def ay chronique. Léeg-léeg mu dugg ci histoire ruq yu xaw a ruqe nag, yoo xam ne yii tiitoon naa ci ay mbiram, waaye bés bu ñu xëyee suba ma gën a tiit nag, ndax gis naa ni fit wi rëy na te dafa yaakaar ne mbir yi xel la. Mënoon naa ko bàyyi nag continuer mu nekk ci li mu ne, ndax xam naa ne luy dox lu ne dana àgg fa mu jëm, te su fa àggee dana taxaw wala mu sar jàll. Man loolu laa gëm. Moom nag nuruwuma ku am kilifa. Kilifa nag waxuma baayam wala ndeyam, koo xam ne kii bu ko nee defal mu def, bu ko nee bàyyil mu def, mu bàyyi. Ni kon dana freiner boppam, ardeuram yi nga xam ne moom lay demee. Kàddu yi ndax may wax ak moom nag mooy nee na chrétien mooy jullit, jullit mooy chrétien. Nee na chrétien mooy jullit, jullit jullit la, juif juif la, chrétien chrétien la. Baatu jullit boobu nga xam ni moom la bëgg a dugg mooy baat bi nga xam ni bii tey boo ne woon nit ki woowal ma fii benn jullit ci réew moo xam ne mii foofa wolof lañ fay làkk, soo ko ne indil ma jullit, du la indil chrétien, jullit musulman la lay indil. Kon baatu jullit, jullit moom lañ ko askanele, moom moo ko xam, mën na ko bañ a aaki moo nag, ndax képp kuy julli nag ak noo mën a jullee mënees na laa tudde jullit. Waaye baatub jullit moom fii ci Sénégal gii ñuy làkk wolof, jullite ko moom mu ñu tudde musulman, chrétien moomu ko, moomu ko. Loolu moom c'est une réalité. Kon loolu ngay def ay amalgame di jaxase, jàpp naa ne jaxasaan la. Foo dem rek ci àddina, soo nee indil ma jullit, ñu indil la kii nga xam ne moom la ñu tuddee musulman. Nga ni jullit am na droit ñaanal ku dul jullit. Li nga war a laaj sa bopp mooy lan la jullit am droit ñaanal, lan la jullit am droit ñaanal ku dul jullit. Loolu nga war a laaj, wala boog loolu nga war a fexe ba leeral ko. Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax way juram wa ca suratul Maryam.
Qaala salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya. Ba baayam waxee ne ko: yow Ibrahima, loo nekke nii? Ñun ñu yor suñu yàlla di leen jaamu, nga dikk di nu indil lu bees lu nu xamul lu mu doon. Moytu ma, soo ma moytuwul dinaa la rëbb. Soo ma moytuwul day dinaa la boole gaa yi ñu sàkkal la pexe. Mu daal ne ko: salaamun aleyka, sa astaghfiru laka rabbi, dinaa la jéggalul suñu boroom. Jéggalul googu Alquran dellu si waat di ko leeral: wa ma kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyaahu, fa lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, inna Ibrahima la awwaahun xalim. Mu ne ñaan googu nga xam ne moom la Ibrahima ñaanaloon baayam ca sa astaghfiru laka rabbi, danaa la jéggalul sunu boroom. Mu ne istixfaar booba, mu ne dafa am lu ñu waxante woon ñoom ñaar. Loolu dafay xóot fii pour ñu gën ko faram-fàcce. Waaye ba mu demee ba nga xam ne leer ko ne moom mii baayam kat noonu bi Yàlla la, di yett ay xërëm di ko jaay, di ko jaamu, nee na dafa dal di setti konteeg moom, setti konteeg moom, te barra amu setti konteeg moom. Kon loolu li muy tekki mooy ab jullit buy ñaanal du ñaanal kenn koo xam ni kii dafa nanguwul li Yàlla yónni woon ci Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nag bokk leen diine, waaye da ngeen a bokk dëkk bi, wala ngeen bokk kër gi, wala ngeen bokk service bi, wala sax ngeen am ay bokk, ay lien de parenté, loolu ñuy wax par alliance, kooku bu feebaree danga koy ñaanal mu wér. Bu nekkee ci njàqare nga ñaanal ko mu génn ca. Ndax mu feebaree te fekk feebar bay wàlle, masalan ñu wax ci wàcc ci niveau bu gën a suufee, nga yéene ko feebar ba, est-ce que yow du la wàll? Bu nekkee ci ay te nga koy yéene ay wa, est-ce que ay woowu du rogalaat ba agsi ci yow? Kon boo ko koy ñaanal, même bu fekkoon ne du pour jëmmam, di pour sa jëmm yow, te danga ko ko war a ñaanal pour jëmmam, parce que loolu lu leen war la ci société bi ngeen di dund. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wax: laa yanhaakum Allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla nee na ñi ngeen bokkalul diine, su fekkee ne ñoom xeexuñu leen, génneew ñu leen seen kër yi, bu ndoxataaluñu leen, teguñu leen lenn lu jaaduwul, nee na ngeen rafetal jëm ci ñoom, te su ngeen di jëflanteeg ñoom ngeen jëflante jëflante gu maandu, gu yiw, gu jekk, ndax Yàlla dafa bëgg ñu maandu ña. Yàlla kam la tere mooy: innama yanhaakum Allahu an allazina qaatalukum fi diin wa axrajukum min diyarikum wa azharu ala ixrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Yàlla ne kii nga xam ni kii nag nee na daf lay xeex ci sa diine, wala mu lay génnee sa kër, wala muy dimbali keneen sax ku la génnee, maanaam di la sot sotoo, nee na ñooñu, Yàlla nee na mayuñu leen ngeen di leen di méngoo seeni mbir, mooy am ak ñoom jàmm ak maslanteeg ñoom ak neexal ak raay. Déedéet, sequ leen ko. Nee na képp ku ko def rek ci tooñkat yi mu bokk. Kon njaxasaan ngay def, da ngay jaxasee, parce que li ngay wax dégg naa sax nga tudd ci Alquran, waaye Alquran waroo ko tudd, parce que soo ko jàngul da nga ciy jàmbure, da ngay jàmbure ci Alquran. Nga ne dañoo nekkoon chrétien, on a été chrétien avant d'être musulman. Déedéet, loolu it wérul. Génération yu yàgg ya laata yoon ñuy yónni yonent bi, yahud yee fi ñëwoon, yonent Yàlla Moussa moom la ñu yónni woon ci ñoom. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam moom, christianisme bii ak catholicisme bii nga xam ni moom la ñuy doxal, ñooñu moom la ñu gëm, moom la ñu topp. Loolu nag moo jiitu Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Moom bi mu dikkee moom.
Ñi mu àndal ñoom ay jullit lañu doon te mosuñoo doon leneen lu dul ay jullit. Mënoon na nag nga nekkoon ci jeneen diine ba mu neex la nga ñëw ci diiney lislaam, kooku leneen la lu bokkut ak li ngay wax. Waaye jullit moom jullit la mës a nekk, mësta nekk jullit. Nga ne pourquoi on veut nous forcer que le chrétien est un naafeq? Déedéet, kan moo la ko forcer? Man de bokkuma ci ñi wax ne chrétiens yi naafeq lañ, te dégguma it ku ko wax ku ànd akum xelam wala mu am xam-xam. Chrétiens yi duñu ay naafeq mukk. Xanaa bu ci amee ay naafeq ci ñoom, ni mu mën a amee naafeq ci biir jullit nag. Kan moo leen forcer loolu? Kon da ngay boole chrétiens yi ak jullit ñi bëgg a créer ay problème, foofu du fa am incha Allah. Li ma gis daal mooy réew mi moo baaxoo dañuy jàpp nit di ko tingoom, di ko tingoom, di ko tingoom, di ko tingoom ba dootul moomati boppam. Day mel na li mu nekk teyu ko. Bu demee këram, yitteem yëpp mooy di ngay gëstoo ko luqutu di xool loo xam ne boo ko indee muy lu bees rëy ci noppi nit ñi. Loolu nag woykat ba nee na te sax àdduna kenn du ko dajal, ku dul umpule dañu lay ragal. Faaw nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal. Fu ne nga nekk fa, lu ne nga dugg ca, loolu bokkul ci nit ku baax. Da nga doon def say chronique, yamal ci say chronique, te it nag na nga indi ay argument yu tegu ci yoon. Waaye lu jëm ci wàllu diine moom, su ma sañoon danga ci maandu, téye ci sa njàmbur. Boo amee kilifa nag, yaakaar naa dana ci wax ak yow, wala nga am confident, wala nga am koo xam ne kii su la waxee nga def, di nga tey sa tarax rajax rajax ji moom mi ngi bëgg a ëpp. Te nag sax niveau bi ñu wax ne moom am nga ko, xam naa ne Sénégal comme niveau yombu fi. Waxoon naa ko barki démb, au pays des aveugles les borgnes sont rois. Niveau bi ñuy wax moom gisuma ko ci, ndax li ngay làkk moom léeg-léeg du français. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.